Procureur wóolu ko file ki fan daanu amal les états généraux du commerce et de l'industrie. Ministre du commerce moo ko xamle gannaaw ba mu demee ca marché Ndumbe Diop ga ca Diourbel. La ko fa yóbbu woon mooy xool ndax waa Bawol ña ngay jëfee dogal yi ñu jël ñeel wàññite yenn ñi ci njëg yi. Tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Yéeni kay yëg, Mamadou Mohamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi ñu dooree ko benn imam, doomu Sénégal la waaye ma nga France. Boo moytuwul nag tey la ñu koy expulsé, delloo si ko ci réew mi. Radicalisme, maanaam daal ay xutba yu dëgër te li ci ëpp jëm ci fitna. Lii la ministre français bi ñu dénk kaaraange réew ma la ñu ne daal loolee la ñu koy toppee. Gérald Darmanin lay wuyoo. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk kii di Babacar Fall.
Oui, on a fait voter une loi séparatiste et une loi immigration, deux lois que veulent supprimer d'ailleurs le Front populaire.
Am nañu ñaari loi yu nu wote, bii ci wàllu séparatiste la jëm, bii ci yeneen i mbir ñii. Loolu nag waa Front populaire dañu ko bëgg a dindi. Loi yooyu nag ay loi la yu tax ñu mën a daal jël ay dogal ci bu gaaw bu fekkee dañu gis kenn koo xam ni dafay am taxawaay wala melokaan bu bokkul ak li sàcc ndey réew mi France wax. France nag wax nañu ni moom imam bi daal dañ ko dégg muy wax ay xutba yoo xam ni dëppoowut ak li nu bëgg, ndax xutba yi daf cay wax naan jigéen ñi dañoo war a toog seen kër, dañoo war a muuroog yu mel noona, te loola dëppoowut ak li ñu digle fii ci réew mi. Moo tax danañ ko sukkandiku ci yoon yu bees yi ngir yóbbu ko mu ñibbi Sénégal.
Dès qu'ils vont arriver, ils vont supprimer ces lois. Je pense que c'est extrêmement dangereux pour mon pays.
Mu ngoog, mu nekkoon ministre de l'intérieur bu France ci imam boobu nekk France di doomu Sénégal ñu war ko expulsé. Kaddu yi ñu ngi ko nangoo ci suñu naataango yu Sen News. Kon dem ci imam boobule. Xibaar yi ñu wéy jëm ca Tambacounda. Benn xalel bu toll ci 8 at la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca quartier Camp Navétane. Moom dafa réeroon altine ba léegi gannaaw taw yu métti ya fa. Ndox mi nag la ñu njort ne moom moo ko yóbbu, ndox mi jógee ci Mamakunda. Waaye nag gis nañu ko mu ñàkk bakkanam ba fi mu ne nii ma nga ca hôpital bu Tambacounda. Mbir mi nag mu ngay jur coow fële ca Kaffrine. Benn alkaati daal moo tiire boppam bal, ñàkk bakkanam, dafa xaru. Ba tey nag xamuñu lan moo ko waral, waaye nag ubbi nañ ci ab enquête. Mu ngi nekkoon en service ci commissariat central lu réew ma, bokkoon moom ci 36e promotion bu école nationale bu police. Mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji ba léegi nag pënd mi wureegul. Ñi nga xamante ni ñooy seeni ñooñ ya dëkk ca Île Bliss Kassa, li ñu bëgg mooy yoon def si liggéeyam ngir ñu xam dëggantaan lu leen faat. Li ñu bëgg dëgg nag mooy Ismaïla Madior Fall mi fi yore woon wàllum justice, procureur woolu ko démb lañ ko xamle ci ab ndaje gunu sequ nag taskatu xibaar yi ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Ñi dëkkee ci ilu Bliss Kassa yi ba léegi lu ub seen bopp mooy Fulbert Sambou nan la def ba ñàkk bakkanam ak Didier Badji lan moo waral ba tey ji teguñu ko gët. Alain Diédhiou kenn la ci ñoom.
Loolu bu mu xewee, kenn déggu autorité militaire yi yebbi ci, kenn déggu ci autorité gendarmerie wax ci, ni présidence de la république moo xam ne Didier fa la bokkoon nekkoon IGE. Amul benn information bu dul procureur bu génne communiqué ne danaa ubbi information judiciaire bu kenn xamul ba tey fan la information judiciaire boobu toll.
Li ñuy ñaax nguur gu bees gi mooy fexe ba lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllu yoon mu dox ci.
Tey jii ñu am ñu bees ñu fi toog ñoo xam ne bu ñu nekkoon opposition newoon nañ ñoom bu ñu ñëwee dinañu leeral. Kon ñu am yaakaar ni ki leeral boobu bu ñu bëgg di ko jooytu dinañ ko am ci ñoom te di leen di ci xaar bu baax a baax a baax a baax.
Li ni mel sax a tax Amnesty Sénégal daal leen wutal ay avocat. Kuréel gi nga xam ne dafa jëm ci àq yelleefu doomu aadama jàpp ni ki fi nekkoon jëwriñ bu yor wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall yoon war na koo mën a woolu. Maître Amadou Diallo kenn la ci waa Amnesty.
Ismaïla Madior Fall gën na wax ay wax yi nga xamante ne kenn xamul fan la sukkandiku, mais lu muy wanee ni mooy au moins xam na dara ci yëf yi. Moo tax ñu am yaakaar que moom dina wuyu ji justice pour au moins leeral. Amnesty jot na leen jël avocat, ay plan d'action su waree am, Amnesty dina leen gunge ba justice soit rendue à ces familles.
Ñi dëkkee ci île Bliss Kassa di xamle ni mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou bokkul ci loi d'amnistie bi nga xam ni voté nañ ko weer yi ñu génn. Ñuy yokk di xamle ni ba léegi ñu ngi am mettit ci ñaari homme de tenue yi nga xam ne kenn ki gisuñu ko, keneen ki mu daal di ñàkk bakkanam ci anam bi nga xam ne kenn xamu ko.
Fulbert ak Didier lan lañ leen def? Parce que fu ñu ne fa lañ doon nappee, man boog yaakaar naa ne du foofu lañ doon nappee. Ngeen baal ma, sama xol boo fees.
Ama ngoog, lu ñu bëgg may ñu leeral na mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñi fa ne woon ay liggéeykat doon liggéey ca Sotrac, ca AMA ak it SIAS ak seeni doom, ñoom nag noo doon amal ab doxub ñaxtu démb. Ñu ne daal dañoo bëgg nguur gi fay leen 10 milliards li mu leen desel. Boobaak léegi toll na ci 25 at ñu koy jooy te jotaguñ ci dara. Ñu ne nag président bu bees bi fi ne di Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg daal mu dimbali leen ci, ndax fi mu ne nii sonn na lool. Ni ci ëpp ci ñoom màgget lañu, ña ca des ñàkk nañ sax bakkan. Omar Mbow teewe woon na doxum ñaxte googu.
Dañoo utiliser, torturer ñu, néewal ñu doole.
Distance bi gudd woon na lool, naaj bi tàng jër ñeel yile papi ak mami. Ñenn ci ñoom sax ci bile marche daal di daanu ba ñu yóbbu leen hôpital. Ñu ne nag tànk dañuy réclamer li nga xamante ni moom mooy seen àq ak yelleef, duñu mus a bàyyi.
Lii nag yaakaar nañ ni mooy suñu dernière manifestation, ndax lu nekk def nañ ko. Li ci des nag, du ñu bàyyi par respect ñi nga xam ñoom nañu àndaloon di liggéey ñu dem jiitu ji ñu. Du ñu bàyyi ndax njaboot gi nga xam ne bàyyil nañ ñu ko ci suñuy loxo ak jëtu ñi nga xam ni bàyyi nañ ko suñuy loxo. Moo tax du ñu bàyyi. Li tax nag ñu daje def manifestation bii, ku ndobin rey sa maam soo gisee lu ñuul daw.
Régime yi toog di wutante di jàll tamit, waaye nag yile travailleurs Sotrac, SIAS, Ama Sénégal ak Regroupement des enfants des travailleurs de la Sotrac ba léegi di daw ci seen ginnaaw xaalis. Ñu ne nag jamono ji yegg nañu fi nga xamante ni moom mooy terminus. Am de Moustapha Ngom ak ñi mu àndal ne Bassirou Diomaye Faye moo ci war a jóg.
Balaa làmbaaye ñaaw nag, ñu ngi koy ñaan ñu jël li nga xam ne moom la ñu ameel, fay ñu ko, ndax tey dañoo nekk ci ay besoins, devant des besoins pressants, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite muy suñu njaboot, ñu feebar a ngi ci, ñi nga xam ne amuñu dëkkuwaay a ngi ci, luyaas sonal na leen, ñi nga xam ne dañoo feebar ñu ngi ci suñu biir. Xool leen mag ñiy toog, ku leen joxoon tey xaalis mu dugg seen poche, su subaa suñu xëyee hôpital la ñuy jubali ndax faju. Wan leen nit ñi, ñu ngi nii toog, ñu ngi nii toog, ay mag lañu, suñu amoon tey seen xaalis dañuy dem.
Ëpp na kon 20 at yile travailleur Sotrac, Ama Sénégal ak SIAS Sénégal yowoon di laaj kon lu toll ci 15 milliards francs CFA ci suñu xaalis nguuru Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu addu fi lekk fan nag daañu amal les états généraux du commerce et de l'industrie. Ministre du commerce moo ko xamle gannaaw ba mu demee woon ca marché Ndumbe Diop ga ca Diourbel. La ko fa yóbbu woon mooy xool ndax waa Bawol ña ngay jëfee dogal yi ñu jël jëm ci wàññi ceeb njëg yéem déet. Serigne Gueye Diop, lu teewlu kook Babacar Diop.
Ndax li nga xam ne moom mooy grossiste Sénégal yi, li problème bi ñu am mooy que dañuy faral di def détail ak grossiste. Loolu dañ koy tere. Mënoo nekk fournisseur nekk en même temps détaillant. Loolu wax naa sama service aussi ñu xoolaat na ko bu baax a baax, parce que dañu bëgg ku nekk yem fi nga war a yem. Prix grossiste bokkul ak prix détaillant. Loolu aussi dafa nekk concurrence boo xam ne elle est déloyale, ndax du loolu loo xam ne état da ko santaane. Waaye yooyu yëpp waxtaan la laaj. Ñun suñu gouvernement, li tax ñu mu jóg mooy dialogue. Soo gisee ñëw fi mooy dialoguer ak grossistes yi, dialoguer ak demi grossistes, ak commerçant yi, dialogue ak clients yi, pour fexe ba lépp loo xam ne gouvernement moom la bëgg a def, yéeneem ci wàññi njëg yi ak impact bu mu war a am ci population bi, yërmande boobu ñu am loolu ñëpp ab appliqué ko. Mais aussi ñoom ñu comprendre que defuñu ko contre ñoom, dañ ko def contre le gouvernement. Mooy nga jël mesure yooyu, waaye beneen bi mooy nga dem contrôler ndax nit ñaa ngi koy appliqué. Loolu moo tax tey ma ànd ak le gouverneur ki nga xam ne mooy représentant fii, ànd ak les services économiques ak tous mes directeurs généraux du commerce et de l'industrie, pour ñëw vérifier ci boutique yi, vérifier ci marché yi, ci grossistes yi, ci demi grossistes yi, ndax ñu ngi appliquer prix yi.
Serigne Gueye Diop, ministre gi ñu dénk wàllu njënd ak njaay fii ci réew mi. Déclaration de politique générale bi ñuy lam-laame ba baak léegi, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal dina def ab question écrite déposé ko ci taabal bi ngir rek fexe Ousmane Sonko ñëw ci Assemblée nationale. Leetar boobu nag mu ngi ko def gannaaw kàddu yi fi premier ministre yëkkati bi ci bi mu demee ca Ndar. Kàddu yooyu dafa jëm ci wàllum émigration clandestine, muy ci interpellé nag premier ministre Ousmane Sonko ci mesures yi nga xamante ni teg na, bëgg nañ ko teg daal ngir fexe ndaw yi bañatee dugg ci gaal yi di wutali Europe.
Georges Déthié Diop.
Abdou Mbow doore bataaxalam jaale wayjur ak mbokk ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Mu fàttali premier ministre Ousmane Sonko ni nekkatuñ jamonoy campagne électorale, jamono ji nga xamante ne da doon digg ndaw lu ne ab allocation 30,000 ngir ñu bañ a tayle seen bakkan ci géej gi. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci bataaxal bi laaj Ousmane Sonko solution yi nga xamante ne mu ngi ko doon digg ndaw ñi nga xamante ne xamuñ fan la ñu teg seen tànk ngir ñu dakkal lépp lu jëm ci wàllum émigration clandestine. Mu laaj Ousmane Sonko mu tontu ko ci lu gaaw yan mesure la fas yéene teg ngir jàppale ndaw yooyu nga xamante ne dañ leen nax, dig leen àdduna ak li ci biir. Mu ne réew mi ak ñëpp ñi fi nekk te liiruñu livre am boobee mu duppe woon Solution, ñu ngi xaar solution yooyu nga xamante ne diggée na ko ngir dakkal mbëkk mi. Abdou Mbow ne gëm na ni bu Ousmane Sonko ñëwoon ci Assemblée nationale def déclaration de politique générale am, wax fan la bëgg a jëmee réew mi, ndaw yëpp danañ génn ci moom ndax mbetteel la ñuy am. Mu ne nag nguur gi ci li mu doore moo di ay kaddu yi nga xamante ne dañoo warook dëkk.
Georges Déthié Diop. Ay weer a ngi nii ndox amul ca Boqol, robinet ya daal génneetuñu ndox. Boqol mu ngi nekk ci département bu Dagana. Askan wa nag yenn saay dañuy dox lu suri ngir wuti ndox ci dex ba. Loolu nag ñu ne mënatuñu ko muñ, ndaxte ndoxu dex ba sax daf leen di jural ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gi-yaram. Tax ñu doon daje ak taskatu xibaar yi démb ngir yuuxu wàllu. Mamadou Diagne.
Askan bi yeewoo ci commune bu Boqal ñi ngi yuuxu wàllu. Li ko waral nag mooy ay weer yi ngi ndox génnul ci seen robinet yi le. Li nekk ab situation boo xam ne jéggi na dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Youssoufa Niass mi nga xam ne moo wax ci kàddu askan wii le, jamul foofu ndax mi nga xam ne ni askan wii le leen rek la ñuy def fi mu toll nii mooy daal di dem ci dex gi ngir daal di mën a am ndox.
Depuis ay weer a ngi nii, population Bokhol ñu ngi dund jafe-jafe bu métti. Jafe-jafe mooy ñàkk ndox. Fii da ngay gis kër yu toog weer ak lu teg te du am toq ndox bu siit seen robinet. Loolu nag situation bu métti la, te kuñ ko teg nag mooy Azurep. Azurep benn structure privée la bu nekk fii ci commune Bokhol bu gérer distribution ndox mi, wante structure boobu mel ni attanatul gestion ndox mi. Moo tax fii léegi pour ñu am ndox dañuy gis nit ñi dem dex ga wala dem ci teen ba pour am ndox, te ndox yooyu du nekkul ay ndox yu sell. Xëy loolu jafe-jafe mën la ko indil, ndax mun na indi feebar ak yeneen ak yeneen.
Ñu jaaxle loolu, askan wi yeewoo fii si biir commune bu Bokhol mer ba futt la ñu def, daal di koy jëmale si kuréel gi nga xam ni moom la ñu dénk lépp luy jëm si wàllum séddaleb ndox fii si biir Bokhol, ñu naan ka Azurep. Loolee tax ba ñuy sàkku ndimbal si nguur gi fi nekk.
De ce fait ñu ngi lancé appel autorité yëpp, di lancé appel képp kuñ ci mën jàppale, parce que Azurep structure privée la, te ñu bëgg ndox mi mu nekk loo xam te ni public géré ko, maanaam état géré ko, ay Sen'Eau yooyu noonu. Loolu moo tax ñu ngi lancé appel ñëpp, képp ku ñu mën dimbali ci loolu, parce que population jamono ji sonn nañu lool sax, sonn nañu, mar nañu, parce que mu ñu nekk fii Bokhol, nekk si waalo si taaru dex gi ba pare di ñàkk ndox. Kon loolu incompétence. Ñu ngi woo ñëpp ci woo autorités yi si loolu gi ñu jàppale ci trop, parce que instant population bi sonn nañ.
Ñu joxoñ leen si baaraamu tuuma responsable yi nga xam ne ñoo daal di yor Azurep. Jéem nañu jokkoo ak ñoom ngir ñu yëy yàbbi si mbir mi, waaye ba jonn Yàlla tey France. Mamadou Diagne fii si Bokhol ngir rajo Futurs Médias.
Màggal gi ñu doon jagleel Serigne Abdou Khadre Mbacké, ki ñu doon wooye imam des imams, ki nga xamante ne nag mooy ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine moo jiite woon délégation nguur gi. Ba mu yeggee, sàkku na ay ñaan ngir jàmmi réew mi, ndax nee nañu daal pétrole bi ñu gis ci réew mi daal, balaa ñu koy profito day fekk jàmm am ci réew mi. Ki nga xamante ne nag mooy porte parole xalif général des Mourides moom moo ko dalaloon, Jean Baptiste Tine. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Pape Mbaye Diaw.
Bés bi tey bés bu màgg la, bés bu màgg la bu ñu jagleel imaamu imaam yi. Maa ngi ko doon wax sànq, ku ñu wooyee imaamu imaam yi daanaka deseluñ la dara, nit ku màgg. Ñun dañ ci profité ànd ceeg yéen di taasu ci barke ñëw fi ñu weesoo ziar bi, tàllal leen suñu loxo, ñaanal président bi mbébét ak yéene bi muy am ci réew mi, Yàlla jàppale ko ci ba mu antu. Ñaanal réew mi nawet bi ñuy dugg nii nekk nawet bu naat, nawet bu set, nawet bu amul yàqu-yàqu, ñu génn ci ak jàmm, et puis réew mi gën a naat, réew mi des ci dal, ndax ci kaw dal lay réew mu mel ni Sénégal xam ne dafa am alal bu bees fi meññ, ñu wax pétrole ak gaz, kaw dal mooy jëriñ réew. Am nañ ci yéen yaakaar bu yaatu, xam nañ ne bu ngeen ci ñaanee dina dal, ci ñaanee ñun ñëpp dinañ gis njëriñ.
Jean Baptiste Tine di ministre de l'Intérieur. Ashura mu di Tamxarit, Tiwaawoon nag mu ngi koy waajal bu baax a baax. Ay ndaw yu bëri tijaan ñoo fay faral di dem. Comité de pilotage bi nag daañu organiser activité yu bëri ngir dellusiwaat rek xoolaat li nga xamante ni moo di ndonoy tijaan ni ak ni mu amee solo ci wàllum yar ak yeneen yu ko demee. Am na CRD CDD boo xamante ne ñu ngi ko doon amal ci préfecture bu Tiwaawoon ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
At mu nekk ñu koy amal ci Tiwaawan, ndajeb diine bu mag bu ñu tamxaritee ba ci suba ga, daayire ndawu tijaan yépp daje Tiwaawan, def ay ñaan, am beneen taxawaay, gën a jëmmal ak taxawu tarixa bi. Loolee tax ñu doon amal ab CDD fii ci préfecture bu Tiwaawan ngir waajal ko. Préfet bu Tiwaawan di Mamadou Gueye ne bàyyiwuñu dara, dinañ ci def taxawaay bu mat sëkk ba dara du sooxe ci bés bi.
Recommandation yi mu joxe ak dama koy renforcer rek ci wàllu wér-gu-yaram, ñu xam ne dañoo nekk ci contexte boo xam ne ay jàngoro ñu ngi am ba tey gi des fi. Kon fagaru ak foog, rawatina fu mbooloo di daje. Mel na ne bàyyiwuñ benn aspect. Ci wàllu sécurité, tey ji daanañ indi 300 éléments, ren incha Allah dinañ am 500 éléments. Noonu la amee ci gendarmerie, noonu la amee ci sapeur pompier, ci service yëpp, ci wàllu ndox mi, ci wàllu Senelec.
Kii di Serigne Sidi Ahmed Sy mi nga xamante ne moom moo teewal Serigne Moustapha Sy Al Amin bi jiite daayiratul Muxtafina bi asaril, moom de mi ngi sàkku ci ndawu tijaan yépp ñu ñëw ci Tiwaawan ndax bés bu am solo la.
Kon ñun ndaw ñi nga xam ni ñoo tënku ci xadara bi, bés boobu dafay nekk bésu engagement, warteef ci ñun ñu ñëw beesalaat suñu jaayante. Ndax damay wax ni ñu ngi ci jamono boo xam ni foo wéer sa pas-pas nga dem xool nemmeeku. Ndax ñu daan dégg suñu wéyju Serigne Abdou Aziz mu daan wax naan ah, ñu ngi ci jamono boo xam ne de ku dajeeg sa mbokk war nga koo wax ne ko loo dégg du man. Kon nun njabooti xadara bi war nañoo ñëw sukk ci kanamu kilifa yi.
Daayira ndawu tijaan yëpp daañu jóge fu nekk ci réew mi dikk ci Tiwaawan. Nee nañu xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour dina am ay yóbbal yu am solo ngir jagleel ko ndaw réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM
Sport. Xibaar yi tàggat yaram yi, Malal Diagne Junior. Diagne, ñoo def?
Maa ngi nii rek waaye di waaj dem ndekki.
Waaj dem ndekki, waaw, loolu lu am solo la. Football bi la ñuy tàmbalee de, Europe bi wala?
Non, dañuy waxtaanee wàllu kung fu wushu ba pare.
Ah, acca kon.
Nga xam ne dañoo bëgg, dañoo organiser fii Sénégal ci Marius Ndiaye jeu yu ñu jagleel championnat d'Afrique bi ñu jagleel tout tànk yi. Ñu ci jaare nag ngir fexe ba tàggat xale yi, waaye itam fexeendi ba waajalaale Jeux olympiques ndaw ñi ci atum 2026. Papa Alioune Diatta moom kilifa la ca Kung Fu ga, moom la ñu dénk wàllu organisation. Am na baat yu mu ci yëkkati ngir wax lu tax ñu organiser yëfi fii ci Ndakaar.
Jàpp naa ne ci niñ ko dooree amul daal luñ ci gis loo xam ne rëq-rëq la. Ñu ñaan Yàlla nag mu jeexee noonu. Waaye li ñu mën a wax rek mooy tey moom ci ndorteel bi Sénégal am na ci nu mu demee. Am nañ ci yaakaar ne bu dee nii la nar a continuer, xëy na ca cappaandaw ga mën nañoo jox lu ñu tuddee résultat boo xam ne ñun ñëpp daañ ci am mbégte pour Sénégal. Leen itam am na ci mooy réew yi nga xam ne ñoo fi teew. La Maghreb yi, muy Égypte, muy Maroc, muy Tunisie ak Afrique de l'Ouest bi mel ni Côte d'Ivoire, mel ni Bénin ak Mauritanie, ñoom ñëpp te ak Gambie, ñëpp teew nañu. Kon loolu am na solo. Ba tax na lii moom lañ doon wax rek moo ci nekk rek mooy li ñu bëgg mooy lépp luñ ciy xaar ci lu championnat d'Afrique. Que wax naa keroog ni championnat d'Afrique bi li tax mu am solo mooy test la pour Sénégal pour JOJ 2026. Mën nañu wax daal sant nañ Yàlla baax ci bilan bi, c'est un bilan positif. Bu ñu ko xaymaa ci ñaari fànn la, parce que boo xoolee di ngeen gis ñaari surface tapis. Benn bi combat la, benn bi imaginaire la, bi taw lañ koy wax, bi wax sanda. Sanda mooy combat bi. Am nañ ci lu toll ak 20 athlètes yoo xam ne indi nañ leen ci ay catégories, mel ni catégorie cadet, catégorie junior, parce que catégorie bu ci nekk rek ay poids dafa am ak catégorie d'âge. Ba ca des itam muy tawlu, te ñu xamul ko tuddee kata. Kata itam ci loolu lu ñu mën a wax ci tawlu boobu ba am nañ ci lu toll ak 12 athlètes yoo xam ne dañ leen aligné foofu. Kon ce qui fait que Sénégal te ci tableau yu bari bokk na ci, am nañ ci yaakaar.
Football bi, Barthélemy, léegi tey dinañu amal beneen demi-finalu Coupe d'Europe bi. Angleterre moo ci jongante ak waa Pays-Bas. Démb Espagne dóor na équipe bu France 2 bal si 1. Bi mooy juróom-benneel bu ndam bu tegaloo bu waa Espagne yi di am si bile jongante, donte sax ñoom dañ leen a mëne woon, wante Lamine Yamal di xale bi amagul 27 moo leen toskoroñeel ñoom waa France ba noppi wan leen lu mburu dajul si taal. Ñoom France kon dañuy daal di dem xaar toog ngir waajal final bu ndaw bi. Espagne bëgg dem ci final bu mag bi. Ñu waxtaanee wàllu Copa América bi tey jii, Uruguay ak Colombie nooy jongante, loola minuit lay doon. Leneen itam ci wàllu Copa América ba, démb Argentine ak Messi ak gaayam ya gagné nañu ba daal di jàll ci wàllub lii di demi-finale yi, ndax dañoo daal di daan Canada 2 bal si 0 si jongante boo xam ni ci guddi lañ ko amal. Messi ak gaayam ya wane ci xarañ ak taxawaay bu leer.
Waaw, jërëjëf Malal Diagne Junior.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Troupe Daaray Kocc mu ngi xamle ni mu ngi dellu siwaat ci scène bi. Ci seen page Facebook officielle, ñu daal di xamle ni ñu ngi ci waxtaayu génne ab série bu bees bi ñu tuddee Le Balcon de l'honneur, Jeelu Jom. Ndaw ak mag nag ñoom ñoo ci joxante réplique bi.
Ah, Daaray Kocc mu ñëwaat nag.
Ñu fas yéene dellu si nag bégal niñ leen daan bégal ci lan Jëllu Jom.
Cheikh Tidiane Doumbia la.
Ñaareelu édition Foire du livre sur la Mouridia dinañ ko amal 8 fan jàpp 10 fan ci weeru août gi ñu dëgmal ca mosquée Massalikul Jinaan. Moo di initiative bu tukkee ci Association des écrivains de la Mouridia. Dañ ci déglu Bamba Mbaye mi bokk ci association boobule.
Tey ji nag dañu ñëwoon ci sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké, doon sàkku ndigal ci moom, doon ko sant, waaye tamit doon yees lu ndigal, ndax at mu jot incha Allah dafay jox waa Association des écrivains de la Mouridiyya ndigal ñuy taxawal ay jotaay yooyu, bokk na ci foire. Ren jii nag bi ci jiitu ñu koy amal ca Massalikul Jinaan, ñu jàpp ko 8 fan ci weeru août jàpp 10 fan ci weeru août 2024, muy 3 fan yoo xam si dafay am ay ndajam kaajar, mooy présentation, dédicace ay téere, naka noonu ay waxtaan yu jëm ci sëñ Cheikhul Khadim ak lii di yoonu murid, waaye tamit ay weccante xalaat diggante bindkat ak ñi nga xam si dañuy dawal, ay dawalkat, mooy les lecteurs. Waaye tamit ñi nga xam si dana fa am ay jotaay yu am solo yoo xam si daal dana jëm ci wàllum xam-xam ak bind ak doxalin yoonu murid. Ren jii nag thème bi ñu ngi ko tënk ci yoonu murid, taxawaay bi mu am ci suuxat jàmm ci réew mi. Waaye tamit sëñ bi nag wax dëgg Yàlla sant na bu baax ci daje bi, soññ, waaye tamit wax njëriñ bi nga xam si moom la association bi ne mën a amal ci yoonu murid, tey sàkk mboolem jullit, rawat na mboolem mbokk taal bi, rawat na bindkat yi, ñu def ci lu mën a lu mën ngir liggéey boobu mën a aw yoon, mën a réussir.
Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Natt giñ doon natt askanu Sénégal ak ni ñu toll, ANSD mi ko doon def la mu ci gis, gis nañu ko ci journal yu bari ñu xëyandool. Bokk ci ñoom Sud Quotidien mi ñu wax ne bi ñu xaymaa doomu aadama yi yeewoo ci réew mi ci 2023 gi, toll nañu ci 18 million ak lu teg, 18 126 390 habitants, 35,8% yi ay jeunes lañu. Étranger yi dund ci réew mi, recensement ba wane na ne ñoo ngi toll ci 207 791 étrangers. Leneen li ñu mën a jàngee ci rapport ANSD bi, Sud mi ngi ñuy wax ne ci 50 at yi population Sénégal dafa ñeent te maanaam dafa quadruplé. Li feeñ ci cinquième recensement boobee, journal Les Échos mi ngi ñu xamal ne bokk na it ne ci 18 126 390 habitants yu ñu am, am na ci ñoom 1 260 341 résidents absents. Recensement ba wane na it ne foo dem ci Sénégal, góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi ba mu des ca Njaarim. Njur mi dafa wàññeeku ci réew mi, célibataire yu góor yi ñoo ëpp yu jigéen ñi, 54,1% célibataire yu góor, 37,1% ci célibataire yu jigéen la ñu am ci réew mi. Walf Quotidien nañu waa ANSD feeñal nañu it situation bu yéeme bi am ci chômage bi ci réew mi. Journal lay fa nañu ci recensement ba ci la ñu xamee ne fii ci Sénégal jigéen ñi ñooy gën a gudd fan góor ñi. Boo jëlee dëkk yi développé ci réew mi, li ñu fa seetlu mooy jigéen ñi dañuy yeex a sëy, te ñu bari ci ñoom it bëggatuñu ay doom yu bari. Xeex bi ñu doon xeex ngir xale yu jigéen di dem ci l'école yi, xeex ba jur nay résultat bu ñu sukkandikoo ci rapport ANSD bi, ndax mi ngi ñu wax ne xale yu jigéen ñi ñoo ëpp ci l'école yi. Ci Ziguinchor nag fa la taux scolarité bu ëpp. L'Observateur bi ne cinquième recensement population bi Agence nationale statistique ak démographique def mu ñeel 2023 gi, bari na ay mbir yu ca feeñu ñu foogul woon, muy ci chômage bi ak ni mu mel ci réew mi, di ci ni góor ñi faatu ëppee jigéen ñi faatu, ba ci ñi am doom wàññeeku ci dëkk bi. Ñii faatu fa ñu leen di yóbbu de ci armeel. L'Observateur am na lu yéeme lu mu xëy di ñu ci xibaar. Ñii jënd bàmmeel, maanaam dem ci armeel réservé fa bàmmeel ngir boo faatoo ñu denc la fa. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bokk na ci liy feesal armeel yi, bokk na ci li fi indi léeg-léeg coow. Coowal déguerpissement li am ci réew mi, journal Tribune nee nañu tax na ba Aada ak El Hadj ne woon ay marchand ambulant ñàkk seen bakkan ci géej gi. Dañu leen a yëkkati fa ñu ne woon doon fa daan seen doole, seen yaakaar jeex, tax ñu takk jóg songu géej gi ba far des ci ndox mi. Journal Tribune mi bind lool, teg na ci di ñu wax ne marchand ambulant yu bari ci réew mi ak i tablier yu bari ci réew mi tàmbali nañu réccu xaat paluk Diomaye Faye ci boppu réew mi. Tribune nee nañu ambulant yi nee nañu Ousmane Sonko bu déggee chef du gouvernement dafa war a xam ne marchand ambulant yee tax moom mi ñu tax ba mu tax di Ousmane Sonko. Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne ma nga ca tànki Diomaye, Sonko sur les pas de Diomaye. Dafa demoon démb ca Touba seeti Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, jóge fa dem ca Tivaouane seeti Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Fu mu ci dem rek moom Ousmane Sonko, journal bi nee nañu leeral na fa projet bi ak li ñu ci dëxëñ. Tànki démbam yowoon ca Touba ak ca Tivaouane, moom premier Ministre Ousmane Sonko la Sénégal li mu ci gis mooy élection législative yi war am ci réew mi, moom lay bàyyi xel. Soleil national xëy bàyyi xel ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak 100 fanam yu njëkk ci boppu réew mi, ba gis ca gouvernance de rupture gi mu dige woon, ndombay tànk yi muy takke ak fal gi muy fale ci réew mi. Moom président Diomaye, enquête dina kay mi ngi ñu wax équation bu mu ca gis. Équation ba maanaam jur jàng ji mooy ñi àndoon ak moom di xeex, ñu bari ci ñoom ñoo ngi koy sikki mu di xaar mu cëra leen ci jamono joo xam ne moom li mu bëgg mooy lu ñu joxe ci réew mi ñu teg ko ci loxoy ku ko xam te mën ko. Maamun bi ci L'Observateur lekk na coow lu rëy. Ubbil yéenekaay bi, benn commerçant moo dem ci benn charlatan ne ko na ko ñaanal ngir mu am doom ak alal. Maamun bi ne ko mën naa ko, ba jot a lekk ci moom 17 millions ak genn wàll.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd bi ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem. Dafa pàttali benn imam doomu Sénégal ma nga France, waaye tey lañu koy expulsé, delloo si ko si réew mi. Radicalisme, maanaam ay xutba yu dëgër te li ci ëpp jëm ci fitna, lii lañu koy toppee bu ñu sukkandikoo ci ministre ba ñu dénk kaaraange réew ma ca France. Kaffrine, benn alkaati moo fa tiire boppam balu fetel, dafa xaru. Ba tey nag xamuñu li tax, waaye ubbi nañ ci ab enquête. Mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji, pënd bi ba tey wureegut. Seeni ñooñ ya dëkk ca Île Bliss Kassa, li ñu bëgg mooy yoon def ci liggéeyam ngir ñu xam dëggantaan lu leen faat. Li ñu bëgg it mooy Ismaïla Madior Fall mi ne woon ministre de la Justice, procureur daal di ko wóolu. File ki fan daanu amal les états généraux du commerce et de l'industrie. Ministre du commerce moom moo ko xamle gannaaw ba mu demee ca marché Ndoumbé Diop ga ca Diourbel. La ko fa yóbbu woon mooy xool ndax waa Bawol ña ngay jëfee dogal yi ñu jël ñeel wàññi yenn njëg yi. Mbokk yi, jërë ngeen def. Mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, may sa mbay ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Association.